Bi cette sortie aussi virulente contre Ousmane Sonko, mais expliquer nga ne que les raisons, parce que on parle aujourd'hui d'apaisement.
Non, mais pourquoi vous parlez de virulence? Lan moo virulent ci li ma wax?
Les propos, comment vous les avez jugés, vous, vos propos?
Non, mais attends, mais moi je pense, madame, que vous êtes très bien placée pour yéen amu leen droit sax joxe seen opinion. Yéen, vous parlez de fait. Fait mooy wax li am, yam ci amul.
Mais attaques yi, ay Ousmane Sonko lii la fi def ak lii la fi defoon ak yu mel noonu ci un.
Déedéet, lan laa attaqué? Wax ma lan mooy attaque. Yéen ñëpp maa ngi leen di laaj ñu toog, lan laa wax mu doon attaque ko mu yow?
C'est-à-dire fekk si ko ci xëy na moom li ngeen koy ŋàññee saa su ne.
Fekk si ko ci lan?
Ci li ngeen koy ŋàññee yéen déjà saa su ne mooy Ousmane Sonko day alerter wala day génn di wax naka su dul noonu.
Non, nañ déedéet, déedéet, man bëgguma ñuy wax di laam-laamee.
Voilà, waaw.
Man du ma wax de façon parabolique. Damay wax de façon affine. C'est-à-dire lan laa wax, dama ko fekk ci lan. Moom am na lu ko dal loo xam ni bu ñu seetee ba seet wax rek dëgg yàlla, yëfi boppam la ak kam concerné.
Comme par exemple ba nga ne man yow da nga am gëm-gëm que ne lañ koy tuumaal moo ko def.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu yaa ko wax. Waaw.
Kay,
Mais fan nga ko teg loolu, monsieur le ministre?
mais fi ma ko teg kay wax naa ko. Man nee naa xam naa Ousmane Sonko 5 at a ngi nii.
Waxagoo ko fii bokk. Fan nga ko teg?
Ah waa déedéet, fa nga déggee wax ji ba di ma ko laaj. Lii laa fa wax. Dama ni 7 at xaw ma 5 at, Ousmane Sonko bi ma koy njëkk a gis ci seen plateau télé la. Mais boobu yéen a ngi fële. Mu ñëw, man moom yaa xam mbay ñu bokk débat, ñu pare mu ni ma: "Grand, est-ce que mën naa am sa numéro?" Ma ne ko dégg naa ci ibaadu yi nga bokk, sama mbokk nga, dem sama yoon. Ca laa ko mujj a gisee. Ma ni li nga laaj mooy lan si
Fan nga teg accusation yi nga wax ci kaw Ousmane Sonko dans cette affaire?
boobu ba ma xamee jour boobu Ousmane Sonko ba tey jii nii du suivre politique, nekk acteur politique, musuma ko dégg mu wax lu am. C'est-à-dire wax na fi wax yi pétrole, ñu dem ba ci biir, man ma xam ne du dëgg, ñu ñenn xam ne du dëgg, am na ñeneen ñu jàpp ne que dëgg la ba léegi. Fii am na ñu toog ba léegi gëmuñu sax corona am na ci réew mi. Ñu wax fii waxi 94 milliards, ñu dem ba ci biir gis ni du dëgg. Man ci sama bopp ñu xëy bind ni que sama papa ñoom la parrainé, man ma xam ni sama bopp ni du dëgg. Adji Sarr musuma kaa dégg waxul dëgg. Adji Sarr benn yoon laa ko mos a dégg, lii la ma sa wax. Kii mën naa lim 10 wax yoo xam ne benn tegew ci dëgg.
Donc dans cette affaire, les accusations de Adji Sarr, yow jàpp nga ne dëgg la.
Waaw, mais c'est mon
Li ñu jiiñ Ousmane Sonko viol bi, yow vous confirmez que c'est vrai, monsieur le ministre?
Du man maay confirmer. Fii li ngay wax problème opinion la ak conviction. Ku nekk sa opinion. C'est-à-dire faut pas bul jaxasee wax ji. Man sama opinion laa wax.
Ak sa conviction.
Damaa dégg Adji Sarr, sama conviction, intime conviction. Damaa déglu Ousmane Sonko, déglu Adji Sarr ci même problème bi. Ousmane Sonko moom nee na dafa feebar. Ba mu nekkee xale ba léegi dafa feebar. Yaayam sax da ko daan utal graisse su yeew. Mu toog yi am lu muy yëg ci yaramam, am urgence médicale. Moo boobu la utiliser. Moom urgence médicale am ca ñoom Adji Sarr la koy fajee. Man damaa gisagul urgence médicale bu ñuy fajee ci biir jacuzzi.
Kon que répondez-vous à Ousmane Sonko, monsieur le ministre, que répondez-vous à Ousmane Sonko qui soutient tey jii ne que dafa yàkkamti sax ñu tegal procès bi parce que le dossier est vide et suñ koy teg tamit buñ ko teg temps aux campagne présidentielle?
Man mais loolu laa wax que Non, c'est que il faut que mu xam moom mooy kan. C'est que moomuñu moom dafa am programme am di wax, justice am programme am di wax, am temps am. Du moom mooy wax nan lañ koy attee. Parce que représenté wul ak ku mënti doon, du moom mooy wax nan lañ koy attee, du moom mooy wax ndax contenu bi baax na wala baaxul. Parce que moom mën naa wax lu dul dëgg te ci la dëkk.
Mais li nga wax ni, est-ce que confirmé wul li ñenn ñi di wax?
Mais mën na wax aussi que dafa yàkkamti procès am, monsieur le ministre.
Parce que certains vous accusent quand même que yéen vous faites partie du complot, yow même. Lan ngay tontu ci loolu?
Complot mais waaw, mais ana complot?
Il parle de complot. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nee nañu mbir mi complot la, et yow mii tudd nañ la que ne vous faites partie du complot. Lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, mais mani man ma non, mani man duma ko man ci loolu nga bëgg a ñëw après boo ma ci laajee rek ma tontu la.
Si vous confirmez ça sans avoir des preuves.
Man lépp lu ma wax am naa ci preuve. Ma ni complot déjà dama ni amul complot, amul pour ñaari yëf. Moo fa yóbbu boppam. Musoo dégg Ousmane Sonko ni la xawma Adji Sarr. Musoo dégg Ousmane Sonko ni la liñ may jiiñ amul. Musoo ko dégg mu ni la demuma fa. Moom nee na dafay faju foofu, kenn du fa faju. Soxna si wala ak sénégalais yi ñuy seetaan, bu ngeen gisee, bu ngeen xamee feebar boo xam ni dugg ci jacuzzi summeeku ba set, Ñu defal la fleur, defal la parfum, taalal la ay sondeel. Loolu moo koy faj.
Léegi yan
Mais kon
Mais loolu
preuve nga am?
loolu beneen feebar la.
amu fa woon de.
Léegi yan preuve nga am?
Loolu ci sa kàddu la.
Yan preuve nga am?
Mais aw ma preuve, Adji Sarr moo ko wax.
Adji Sarr moom moo wax. Ñiy wax ne yow complot bi ci nga bokk, qu'est-ce que vous répondez?
Waaw, mais déedéet, man déedéet, nekkul li ma la wax. Nan complot bi, nan laa ci mën a bokkee?
Ñu koy
Nan laa mën a bokkee ci complot? Man xaw ma Adji Sarr, xaw ma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ba muy dem tàgguwuma, capuchon la sol, dugg otoom, taal, yóbbu boppam ba egg ca buntu ba, wàcc, fëgg, dugg, ñu ubbil ko. Ma ne Ousmane Sonko nee na dañu complot.
alors pourtant dans cette affaire,
Xam nga dama waxoon ni que dootuma am na débat yoo xam ne dootuma ci duggati. Parce que dama jàpp ni que yéen ay journaliste ngeen. Fii dund nañ fi ñaari mbir. Man battre nañ fi campagne référendum, jox leen liste 19 points, xaw ma 17 points. Ngeen di lire liste 17 points yi, boo liiree ba mu jeex doo ci gis fenn fu ñu wax dañuy légaliser homosexuel. Nga dëpp feuille bi daan ni ma waa dégg naa da ngeen di légaliser homosexualité. C'est-à-dire loolu ci réew mi la amoon, mooy ñuy battre campagne oui ou non, jox leen 17 points. Yow nga doon journaliste, mën a lire, dégg tubaab, macha Allah, xam liñ ci bind, ñenn ñi doon ay juriste, mais da ngeen di lire ba pare teg daan ni waa nee na waa mbedd mi nag nee nañ da ngeen ci
alors bi nga defee sa sortie, bi nga
Xam naa une dernière question sur ce point
y a
defee sa
wala ñu
un problème.
sortie, Karim Xrum Xax dafa génn également
dem wala Fatou, il faut qu'on s'écoute aussi, ça serait bien.
Ah
def sortie. Temps bi rek, parce que li ñu war a wax dafa bëri, c'est loolu.
Waaw, moo tax ma ne une dernière question soit sur ce point wala ñu dem après emploi.
Karim sur Sonko emploi, waaw, ñu yeggale foofu parce que c'est important aussi.
Une dernière question.
Karim Xrum Xax dafa wax ne da nga def sortie et que bi nga defee sortie ba pare, mu ne yow ci sa bopp doon nga wër pour gisee ak Ousmane Sonko bi nga xam ne dem nañ ci manifestation, dem nga sax ba jàpp ne le régime de Macky Sall jeexal na et que il faut nga dem gis Ousmane Sonko. Lan ngay répondre ci loolu?
boobu rek sax am na beneen
Da nga jël taxi.
bu ni dama jël taxi dem Kër Massar. Am na beneen buñ defar tamit ni man ak sama jabar ñoo àndoon ci benn oto. Bon, xam nga la laay tontu. Ana caméra bi may filmer? Ousmane, kenn du yónni ay bëy ñuy rëbbi gaynde. Dégg nga, yaa ngi may seetaan. Kenn du yónni ay bëy ñuy rëbbi gaynde. Moom la ñu wax. Nee na complot la, nee naa du complot. Tey la wax, weeru koor lañ nekk, xëy na moo tax wax dëgg Yàlla am na kàddu yoo xam ne parce que dañ ma ko reproché, kàddu yoo xam ne bëgguma koo génne, mais li am ba am, ñu tënk wax ji. Li amoon du amaat. Benn bu dee li nga yaakaar la yow amul. Man xëy na sax tey nekk ci leneen moo ma gënal, parce que lépp lu dama nekk ndaw, président dugal ma ci gouvernement 6 at, génne ma ci gouvernement, dugal ma ci cabinet 2 at. Ni ñuy téem réew umpu ma, umpu ma. C'est-à-dire mënoo def 6 at ci 5 at ci gouvernement, def 2 at ci wetu président di ko gis muy téye am réew. Man tollatuma fu may joxe président Macky Sall gage naan ko wóolu nga maak wóolu woo ma. Wax dëgg Yàlla, golo loo ko bañ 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 da nga koy nangul ni nag ah mën naa yéeg garab. Ah, c'est-à-dire dimbali leen ma ba bu leen tax ñenn ñi di ñàkkal fayda di wax, parce que man du ma leen ko def. Man li ma leen di wax yaqin la, ngëm-ngëm la. Nekkuma ci ay fo, nekkuma ci ay tappale, nekkuma ci ay leneen. Li am ca ma mën koo wax. Procès bi dina am, incha Allahu rabbi, dina wuyu ji. Coow du jib, géej du déborder, kaas du toj.
Et pourtant am nañu jàpp ne yow également dans l'affaire Prodac war nga mën a dem ñu leeral mbir yi, ne serait-ce que sax pour le président de la République mën a nekk à l'aise dans cette affaire.
Waaw, mais gis nga
Ban réaction nga ci am par rapport ak loolu xam ne
waa affaire Prodac amul dossier judiciaire, amul.
est-ce que waruñu yegg ci ouvrir peut-être une enquête par rapport à cela pour éclairer les Sénégalais?
Mais madame, mënoo wax comme sénégalais yi ci mbedd bi, parce que yow jàng nga, vous avez fait l'école, vous comprenez l'administration. Prodac tey buñ détourné woon, en réalité xaalis ba fa nekk yëpp sàcc la fa nekk yëpp, man duñ ma woo. Xam nga lu tax? Du ma administrateur, nommé wuñ ma fa, du ma ordonnateur, dépensé wu ma. On ne peut pas tey bu Macky, président Macky Sall yónni woon IGE, Cour des comptes, wala ñu woo FBI ak ban CIA ñuy dem di enquête, duñ ma woo parce que sama yoon nekku ci. Nan lañ may woowe? Rapport boo xam ne boobu ba Sen TV, man ak ñoom dem nañ ci procès, du caat fii la toog caat. Après ay xarit laa fi am ñu bàyyi. Kenn musul gis rapport bu wax, kenn musul gis kayit bu wax.
Lañ doon wax réer na, am na ku toog daan ni feeñ na, ci laay liggéey.